Est-ce que yaa ngi fàttaliku fin d'année daaw si heure bi, lan nga waatoon si Yàlla ne balaa ren di nga ko am? Tu te rappelles fin d'année daaw, ban nit nga waxoon ngay doon balaa ren? Daaw si yan condition nga nekkoon? Yan mbir ñoo doon tëj sa bopp? Fan nga doon fanaan? Est-ce que changé na? Yaa ngi fàttaliku problème yi sa yaay amoon daaw te nga waxoon ni dinga ko régler balaa ren? Fan nga toll ak promesse yooyu? 365 jours jaar na sa loxo, atu lëmb. Bettuma parce que le temps passe quoi qu'il arrive, mais dina am mbetteel bu rëy boo xoolee ba sa problème yi nga amoon daaw topp la ba ren. Est-ce que 365 jours yi jaar sa loxo jegele na la ak say objectif? Wala est-ce que calendrier kese nga changé mais changé woo dund? Comme ni ko Jim Rohn doon waxee, benn façon moo am pour nga changer sa dund, mooy nga changer sa bopp ba pare. Toute amélioration extérieure n'est que le reflet d'une transformation intérieure. Donc bu fekkee sa dund changé wul, ci sa bopp nga koy seet. Jëlal juste benn seconde nga essayer imaginer at bii nga dund ba mu jeex, ban nit la la transformé. Waxuma la li ngay nettali boo toogee ci kanamu nit ñi, mais li ngay nettali boo wéetee yow ak sa bopp. Peut-être changé nga dëkk ci diggante bi, déménager nga dem feneen, peut-être sa dund basculé na sans mu prévenir la, ou peut-être ñàkk nga ay nit yoo xalaatul woon ni di nga leen ñàkk ci kaw suuf. Peut-être trahir nañ la, jam nañ la paaka ginnaaw. Peut-être at bii mooy at bi gën a pire ci at yi nga mës a dund ci sa àdduna yépp, ou peut-être le contraire. Mais peu importe sa situation nu meloon ci at bii nga dund ba mu jeex, du lu graaw. Du lu graaw parce que doomu aadama mënul dund ci kaw suuf sans mu jànkonteeg loolu. Life ak loolu ñoo ànd. La vraie question nekkul lan moo la arrivé ci at bi, mais la vraie question, c'est que mbir yooyu arrivé la ci at bii nga dund, ban nit la la def? Parce que mbir bi gën a pire bi mën a arrivé doomu aadama ci atu lëmb mooy nga dund ba at bi jeex, màgget te màggoo. Mbir bi gën a pire bi mën a arrivé doomu aadama ci atu lëmb bu mu dund ba mu jeex mooy 365 jours jaar sa loxo te doonoo nit bu gën a dëgër nit bi nga doonoon daaw. Problème yi nga dund ci at bi amul importance, parce que am na benn moment booy toll, mbir yi ngay jànkonteel mën na expliquer lu tax ngay dund li ngay dund, mais mënul justifier lu tax ngay dund li ngay dund. Mais au bout d'un moment, mënoo ko ne di accuser dëkk bi ngay dund, mënoo ko ne di accuser sa famille, mënoo ko ne di accuser nit ñi. Pas parce que defuñ la dara, non, dund nga lu metti te sa bopp rek nga xam, mais parce que bu loolu weesoo, c'est à toi de faire maintenant. Peut-être choisiroo li la arrivé, mais bala loolu dalee ba pare, yow yaa choisir lan ngay décider def. Et tant que yaa ngi daw responsabilité boobu, di nga espérer, di nga julli, di nga ñaan, di nga xaar ba sonn, mais dara du changer. Et mënuma wax waxu maturité, waxu responsabilité, waxu liberté te du ma tudd xaalis, c'est comme may fen sam bopp. La stabilité financière n'est pas une obsession, condition la. Condition pour respirer, condition pour protéger sa famille, protéger sa bopp, mais aussi condition la pour jël décision sans paniquer, condition la pour ne defuma sans nga paniquer. Tey vidéo Jim Rohn bii la ñuy remix encore, mais ren nous allons le faire d'une autre manière.
Bu fekkee tamit yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo yu am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga koy am sa YouTube directement.
Nañ ubbee indépendance financière balaa ñuy dem fenn. Indépendance financière si gàttal mooy boo liggéeyee ba soxlaatoo liggéey pour am loo lekk wala loo naan wala foo tëdd. Et maintenant léegi deviner leen si 9 milliards de personnes yi nekk sur terre, ñaata nit ñoo mën a xëy ne liggéeyatuma, kon ni di am luñ lekk, kon ni di am luñ naan? Ñaata nit? Deviner leen si àdduna bi yëpp sur 9 milliards. 5% si ay nit si 9 milliards yi kese mën loolu. Bu ñu jëlee dëkk bi gën a indépendant si àdduna bi yëpp, 95% si nit yi nekk si dëkk boobu dañoo dépendant.
C'est-à-dire 5% ci nit yi nekk ci dëkk bi gën a indépendant ci àdduna bi yépp, 5% kese ñoo fa mën a xëy ne liggéeyatuma, kon ne di am luñ lekk, luñ naan ak fuñ tëdd. Statistiques yi wane nañ ko. Jël leen seen indépendance financière, ngeen teel ko seen bopp. Boo jëlee sa àdduna nga teel ko sa bopp, plus que développement personnel ak compétence yi ñu nar a jàng ci vidéo bi tey, man maa la ko wax, wallaahi, jëlal sa àdduna nga teel ko sa bopp. Maintenant, lan mooy jël sa àdduna teel ko sa bopp? Lan la? Fi ngay njëkk a commencé mooy nga fexe bay fay sa bopp. Bul nangooti weer bi dee nga dem di taalal sa loxo. Fexeel fay sa bopp. Ay man maa la ko wax, jëlal sa àdduna nga teel ko sa bopp. Boobaa sax peut-être li ngay am par weer di nga ko mën a multiplier par 5, peut-être par 10, peut-être par 100, peut-être par 1 million. Man maa la ko wax, jëlal sa àdduna nga teel ko sa bopp. Maintenant déglul ma promettre la beneen mbir boo xam mënoo see rëcc. Bés boo jëlee sa àdduna teg ko ci loxo président bi, teg ko ci sa loxo yaay wala ci sa loxo papa wala ci sa loxo sëriñ, bés boo jëlee sa àdduna teg ko ci sa loxo patron, na la leer ni man maa la ko wax, au lieu nga koy multiplier par 5, da nga koy diviser par 10. Jël leen seen àdduna ngeen teel ko seen bopp, seen famille, seen facture, seen entourage, li ngay seetaan di lay influencer. Jël leen seen dund ngeen teel ko seen bopp. Bu ngeen jëlee seen dund entier ngeen teel ko seen bopp, développer stratégie boobu si yéen, man maa la ko promettre, sa buntu àdduna yépp ay ubbeeku. Àdduna boo fi nekkee da ngay xool fi gën a kawe nga dem toog fa. Sor leen fi 95% yi nekk, dem leen fi 10% yi nekk, fi 5% yi nekk, fi ñuy toogee di décider àdduna bi. Dem leen fi 1% yi nekk. Àdduna boo fi nekkee da ngay xool ñiy toog di décider ne 50 ans àdduna bi nii la ñuy mel, nga dem toog foofu. Sor leen fi 95% yi nekk, fi gars yi toogee di xaar pour ñu dolli leen seen salaire. Sor leen fi gars yi di toogee di kaas parce que ceeb bi dafa yokk. Dem leen fi 1% yi nekk ngeen toog fa. Je vous dis une chose: bu fekkee sa entourage amul benn millionnaire, xoolal li seen waa kër di def yépp nga def contraire bi. Xoolal série yi seen waa kër di seetaan, nga seetaan contraire bi. Xoolal si li ñuy waxtaan, nga waxtaan si contraire bi. Xoolal li ñuy lire, nga lire contraire li ñuy lire. Et je te jure, wallahi, bul wax sax comme ni ñuy waxee, bul xoolee ni ñuy xoolee, bul wax ak ñi ñuy waxal, bul xaritoog ñi ñuy xaritool. Bu fekkee sa entourage amul benn millionnaire, xoolal li ñuy def lépp nga listé ko ci benn feuille, te àdduna bu mu neexati ba nga def ko. Langage yu pauvre dafa am, langage yu riche am, bokkuñu vocabulaire. Et su ma toogoon di ko détailler, vidéo bi mën na durer une semaine, mais pour faire simple, seen waa kër façon bi ñuy nuyoo, bul nuyoo noonu. C'est-à-dire boo xëyee suba, ni nga doon sangoo changé ko, fi nga doon fréquenter changé ko, application yi nga doon utiliser changé ko. Boo xëyee suba, utal yeneen xarit yu bokkul ak xarit yi nga amoon. Boo xëyee suba, décider nga changer sa àdduna complètement, nga jël sa àdduna nga teel ko sa bopp. Et commencer ci discipline bu gën a ndaw ak lu mu ndaw ndaw, mooy tracé yoon bi leeral sa àdduna. Et bés bu ngeen investir ci loolu ñuy woowee discipline, bés bu Yàlla defee ba ngeen investir ci loolu ñuy woowee discipline, maanaam yar ci sa bopp, wallahi, je vous jure, man maa la ko promettre, lépp li nga bëgg ci àdduna mën nga koo am. Et foofu la kéemaan di commencer, miracle. Maintenant am naa benn question pour yéen, déglu leen bu baax a baax, c'est très important. Am naa benn question pour yéen: li nga mën a def ak fi sa doole yam, est-ce que loolu kese nga mën a def? Déedéet, la réponse est non. Ren nañ jël beneen exemple bu gën a pertinent, bu gën a leer. Imaginons que ma ñëw laaj la journée ñaata ngay am, nga ni ma journée 5000. Xaw ma looy liggéey, xaw ma noo def ba am journée 5000, mais nee nga journée 5000 nga am, c'est bon. Ma ànd ak yow topp la journée bi, xool ni ngay liggéeyee, fi ngay jaayee ak li ngay liggéey. Ma xool la, gis la, xam ni wax nga dëgg. Ak façon bi ngay jaayee ak li ngay liggéey ak sa niveau actuel, 5000 kese nga mën a am par jour. Mais est-ce que li nga mën a am si àdduna yëpp 5000 kese la? Déedéet. Lan moo tax? Parce que boo amee 5000 tey, suba mën nga liggéeyaat amaat 5000 de plus, sans nga tricher, sans miracle, sans ñaanu yaay. Chaque fin du mois di nga am 150 000. Ba léegi c'est pas quelque chose d'extraordinaire, mais déglul bu baax. Supposons que moment bi ngay am 5000 chaque jour, toogoo woon rek di xoole. Saay boo xëyee liggéey, yaa ngi jàng lu bees, yaa ngi observer marché bi, yaa ngi xool erreur yi ngay def, di ko noter, di ko corriger. Saay boo wàccee, di nga dem toog ak commerçant bi gën a mag ci sa région, waxtaan ak moom une heure de temps. Yaa ngi gën a maîtriser liggéey bi ngay liggéey, yaa ngi maîtriser nit yi ngay waxal, yaa ngi gën a mën a wax, yaa ngi gën a mën a jaay, yaa ngi gën a mën a gérer sa temps. Xam nga fan ngay dépenser sa énergie chaque jour, du jour au jour. Et Un jour, sans même nga bàyyi si xel, sans même miracle, sans même kenn dimbali la, nga jóge 5000 dem journée 7000, parce que ça fait 4 mois yaa ngi am journée 5000 te yaa ngi doon jàng nan ngay def ba améliorer ko. Loo tax léegi-léegi man leen, première chose à faire, fexe leen ba fay seen bopp. Loolu ku dul fay boppam mënu ko. Mais nit nan la mën a jugee journée 5000, journée 7000? Loolu mën nañ ko woowee miracle. Am na ñu liggéey 40 ans, 15 yokkul si li ñuy fayeeku. Miracle la. La vie ne paye pas l'effort, elle paye la valeur. 5000 nga jóge ba journée 7000. Mais léegi déglu ma posé waat la question bi: est-ce que li nga mën a def ak fi sa doole yam, est-ce que loolu kese nga mën a def? Te boo continuer di jàng, continuer di améliorer wu, continuer di yokk sa discipline, dem di wax ak ñi la ëpp xaalis, ñi la ëpp xam-xam, ñi la gën a xam àdduna, sa xaalis day gën a yokk. Et un jour mën nga xëy am journée 100 000. Bés ñëw nga xëy journée 50 000, nekkatul dara si yow. Minimum y a plus de 2500 personnes yi seetaan vidéo bi te journée 50 000 du dara si ñoom. Amoo ko si benn weer, amoo ko si ñaari jour, mais effet cumulé la. Chaque jour yaa ngi doon jàng. Et rythme boobu boo ko continuer sérieusement, respecter li ngay liggéey, di fay sa bopp balaa ngay fay keneen, bañ a dépenser sa xaalis, di économiser, di denc lii, investir lii, régulier ci sa liggéey, commencer dugg si ay yeneen projet, quelque temps après dootoo liggéey, xaalis bi nga am mooy liggéey ci sa place. Maintenant ma posé waat la question bi léegi: yow, est-ce que li nga mën a am par jour, journée 5000 kese la? Léegi nañ avancer. Miracle boobu, nan ngay def ba def ko ci sa dund, 5000 ba 50 000 par jour? Numéro 1 bi si njëkk, jàpp leen bu baax: faites ce que vous pouvez. Defal li nga xamante ni mën nga koo def. Ngir Yàlla, bul xëy jël li nga war a def teg ko fee, dem dugg TikTok di scroller wala ngay message sa gel wala sa far. Numéro 1, saay boo xëyee, faites ce que vous pouvez, defal li nga war a def. Eh, commencé waatal rek, partie boo commencé si sa àdduna baax na. Faites ce que vous pouvez. Bu fekkee 4 mois ngi nii yaa ngi waaj pour bind sa projet, boo xëyee suba, utal bic bi nga waree bind sa projet, nga teg ko sa table nekk dem. Faites ce que vous pouvez, foo commencé baax na. Maanaam pour def miracle 5000 ba 50 000 ci sa àdduna par jour, foo commencé baax na. Numéro 1, faites ce que vous pouvez. Numéro 2, faites de votre mieux. Defal ba fi sa doole yam. Waxuma la nga toog pour liggéey sa projet, liggéey 2 minutes, génn dem TikTok, dem sa yoon. Faites de votre mieux, defal ba fi sa doole yam. Li mooy numéro 3 bi, déglu leen bu baax, ça fait 3 ans ñu koy wax: dee leen noppalu tuuti rek. Dee leen noppalu tuuti rek. Lu tax? Parce que ñax yi dañoo gaaw a màgg, dañuy yàq tool bi. Dee leen noppalu tuuti rek. Lu tax? Parce que négligence, moment bi nga tëddee di reposer, moom day liggéey. Dee leen noppalu tuuti rek. Lu tax? Parce que moment bi nga toogee tabaxoo, yàq day toj. Dee leen noppalu tuuti rek. Lu tax? Parce que rien ne reste neutre, dara du neutre. Soit tu avances, soit autre chose avance à ta place. Ngir Yàlla, dee leen noppalu tuuti rek. Lu tax? Parce que ce que tu ne surveilles pas finit toujours par t'échapper. C'est ce que disait Jim. Xale yi comprendre nañ loolu, moo tax duñ reposer lu yàgg, fajar la ñuy jóg. Et comme nu mu ko waxee, noppalu def ko nécessité, bu ko def objectif. Maanaam noppalu def ko loo war a def pour suba nga nekk en forme, bu ko def objectif. Da ngay noppalu pour continuer, noppalu pour après nga ñëw liggéey, pas noppalu ji parce que heure noppalu jot na. Noppalu def ko nécessité, bu ko def objectif. Noppalu stratégie la, noppalu outil la, du destination. Dee leen dallu tuuti rek, parce que ñëwuñu ci àdduna bi pour noppalu, dañu ñëw pour agir. Jëfal ma gis. Dee leen dallu tuuti rek. Ubbil sa xel nga xalaat ci 10 000 disciplines, pouvoir yépp a ngi ci yow. Xalaatal ci yan yoon nga mën a jaar, xalaatal ci 1 million de yoon yoo mën a defee façon bi ngay defee business bi d'une manière plus rapide mais aussi plus rentable. Ubbil sa xel nga xalaat. Jëla sa gëm-gëm, li nga gëm, li keneen gëm, say valeur, say croyance, say trahison, li ñu la def si lu naqari, si lu baax, si lu bon, li nga bëgg a am si àdduna. Ubbil sa xel nga xalaat noo mën a defee journée 100 000, 1 million, 2 millions, 10 millions par jour. Ubbil sa xel, xalaatal. Jëlal li nga am yépp nga investir ko si benn discipline. Parce que man mënu ma ko def si sa place. Ubbil sa xel nga xalaat. Demal fu 10 % yi nekk, demal fu 5 % yi nekk, fi 1 % yi nekk, fi gars yi toogee di décider ne ñan ñooy am ak ñan ñooy ñàkk. Demal fi 1 % yi nekk nga toog fa. Ubbil sa xel, xalaatal. Cey buñ xamoon li ñu avenir bi dencal, discipline bi gën a extraordinaire dinañ ko accepter. Je répète, buñ xamoon li ñu avenir bi dencal, discipline bi gën a extraordinaire dinañ ko accepter. Discipline bi gën a extraordinaire. Man maa la ko ñaan, jëlal sa avenir nga teel ko sa bopp, parce que benn mbir kese nga soxla. Après boo teelee sa bopp sa avenir, fixer ay objectif. Man maa la ko ñaan, bul jël sa avenir di ko teg ci loxo kenn, déedéet, never. Bul jël sa avenir di ko teg sa loxo patron, bu ko teg sa loxo sëriñ, bu ko teg sa loxo yaay, bu ko teg sa loxo papa. Jëlal sa avenir nga teel ko sa bopp.
Bul jël sa avenir di ko teg ci loxo entreprise bi ngay liggéeyee. Déedéet, entreprise bi dañu am seen ay propre objectif. Dama ne yow nga teel sa bopp, sa àdduna, fixer say propre objectif. Objectif pour am xaalis, objectif ci sa diine, objectif oto bi nga bëgg a dawal, fi nga bëgg a dem, fi nga bëgg a dëkk, genre nit bi nga bëgg a doon, façon bi nga bëgg nit ñi di la ko xoolee, fan nga bëgg a dem, lan nga bëgg a doon, kan nga bëgg a nekk, kan ak kan nga bëgg a fréquenter, lan nga bëgg a accomplir ci àdduna bi balaa ngay dee. Fixeel ma say propre objectif. Bul jël sa àdduna di ko teg ci loxo kenn. Lépp si yow lay dépendre, yow kese yaa ko mën a defal sa bopp. C'est votre capacité à le faire. Et maintenant, pour faire simple, déglu leen ma wax leen nan la ñuy fixer objectif. Certains pensent que pour fixer objectif, il faut nga nekk genre crack, il faut nga lire bibliothèque, il faut nga xam diw, il faut nga def lii. Soxlawoo kenn di la ko defal. Comme c'est simple, laajul benn miracle. Déglu ma expliquer la nan ngay fixer say objectif. Maanaam mooy nga toog décider lan nga bëgg ci àdduna. Boo paree nga jël li nga bëgg ci àdduna, nga bind ko ci feuille. Li nga bëgg ak lu mu mënti doon, ngir Yàlla, décider lan nga bëgg ci àdduna, nga bindal ma ko ci feuille. Li nga bëgg ak lu mu mënti doon, ak lu mu ñàkk fayda, ak lu mu am xorom, ak lu mu bon, ak lu mu baax, bindal ma ko ci feuille. Fan nga bëgg a dem? Ban genre jabar nga bëgg? Kan nga bëgg a gisanteel? Fan nga bëgg a toog? Foo bëgg di waxtaanee? Ban genre dëkk nga bëgg a dem? Ban genre oto nga bëgg a dawal? Sa digganteeg Yàlla, nan nga ko bëgg a def? Fan nga bëgg a fréquenter? Koo bëgg a waxal? Lan nga bëgg a jouer? Fan nga bëgg a toog? Nan nga bëgg nit ñi di la xoolee? Ak lu mu mënti doon, ban façon chaise anglaise nga bëgg di toog? Ngir Yàlla, décider li nga bëgg ci àdduna, nga bindal ma ko ci feuille, parce que loo bindul munoo ko am. Bindal ma lépp li nga bëgg ci àdduna, soo paree nga garder ko, fooy dem di ko yóbbaale, fooy dem. Am naa liste. Elon Musk am na liste, Jeff Bezos am na liste, Macky Sall am na liste, Mark Zuckerberg am na liste, Cheikh Anta Diop amoon na liste, Nelson Mandela amoon na liste, Martin Luther King amoon na liste. Amul mbindeef ci kaw suuf buy romb nit ñi di ko naw te amul woon liste li mu bëgg ci àddunaam. Ñëpp am liste. Ngir Yàlla, bindal ma liste li nga bëgg ci àdduna, nga gardeel ma ko. Su ma duggee sama Notion di xool li ma bindoon il y a 5 ans ci ginnaaw ne dama ko bëgg a am, ay ree damay jàpp. Jusqu'aux plus petites choses, même sama animal de compagnie, balaa ma koy am bindoon naa ko. Et saa su ma tourné waatee ci sama objectif yu njëkk yi, je me dis: putain, xoolal sama état d'esprit fi mu tolloon, xoolal ni ma changé léegi, lan moo ma ñoroon ci àdduna, lan moo ma ñoratul, fan laa bëgg a dem, vision bi gën a leer. Ngir Yàlla, installé application Notion, nga listeel ma li nga bëgg ci àdduna yépp, nga ba ko fa. Maintenant dama leen di nettali benn histoire ci fixer objectif bu xewoon ci diggante Jim Rohn ak coach am, monsieur Show. Monsieur Show dafa ñëw ne ko: Jim, mu ni ko waaw. Mu ni ko: je pense que mag yow dinañ passer quelque temps fii. Jim ni ko waaw. Mu ni ko: bon, pendant ce temps dama lay suggérer benn affaire, te li ma lay suggérer nii amoo benn raison pour bañ koo def. Jim ni ko: acca, lan la? Mu ni ko: Jim, parmi objectif yi nga mën a fixer ci àdduna yëpp, pourquoi pas nga fixer objectif nekk millionnaire? Wow, millionnaire, frère, fii Amérique la, tout est possible, lépp mën na nekk. Pourquoi pas nga fixer objectif nekk millionnaire? Waaw, millionnaire, millionnaire en dollar, un millionnaire. Mu ni Jim: déglul, lii moo tax nga war a fixer objectif nekk millionnaire. Mais à cette époque, Jim Rohn da doon wax ci xelam: man soxloo ma kii di ma wax lan moo tax ma war a fixer objectif nekk millionnaire. Ñëpp xam nañu nekk millionnaire daa neex, am xaalis, di nga mën a jënd li nga bëgg a jënd, di nga mën a dem fi nga bëgg a dem. Mais déglu leen bu baax la ko monsieur Chouf wax. Dañu ko: déedéet, loolu taxul nga war a nekk millionnaire. Déglu bu baax, lii moo tax nga war a nekk millionnaire. Déglu leen bu baax, ci conférence boobu la Jim Rohn waxee ne ci la jàngee leçon bi gën a mag bi mës a jàng ci àdduna. Et leçon boobu moom lay waaj a séddoo ak yéen tey. Déglu leen bu baax. Je répète, bu fekkee li may waaj a wax mën nga ko déglu, dégg ko, comprendre ko, mënoo seetaan vidéo bu ëpp importance ci vidéo yi ngay seetaan ci at bi yëpp. Lii la ko monsieur Chauve wax. Mu ni ko: fixer objectif nekk millionnaire pour mën a nekk nit bi la objectif bi di def après boo accomplir objectif bi. Je répète, fixer objectif nekk millionnaire parce que am na beneen nit booy doon bés boo atteindre objectif nekk millionnaire. Maanaam bés boo nekkee millionnaire ba pare, nit boobu ngay doon après boo nekkee millionnaire moo war a tax nga fixer objectif nekk millionnaire. C'est la raison pour laquelle ñu naan riche yi, boo jëloon seen xaalis jox ko pauvre yi, après riche yi dañ koy nanguwaat, parce que lii lay def riche yi yow lay nekk. Déjà pauvre ak ñàkk xaalis sore nañ sax, bokkuñu. Et si benn phrase mu jàng leçon bu ëpp solo si leçon yi musul jàng si àddunaam yëpp.
Fixé leen ay objectifs yu leen di yóbbu fu sore sore sore. Li si ëpp solo du xaalis bi, li si ëpp solo mooy nit bi ngeen di doon après bu ngeen atteindre objectif bi. Parce que boo fixé objectif nekk millionnaire ba atteindre ko, doonatoo nit ki nga doon. Mentalement, tu es plus solide, tu es plus intelligent, posé, plus tranquille, plus mature. Quelle formidable raison bu war a tax ngeen fixé ay objectifs yu kawe kawe. Quelle magnifique raison bu war a tax nga am vision bu rafet ci avenir bi. Fixé objectif nekk millionnaire pour lan? Pour que juste rek nga mën a toog après xool yow objectif bi nga atteindre ban nit la la def. J'ai un ami qui dit que milliardaire du jom. Boo nekk lu tax mun la parce que gis na lépp, dara tiitalu ko. Mentalement, il est solide, spirituellement, mais aussi façon problème boo xalaat ci àdduna dugg na ci. Fixer leen objectif pour xool ban nit ngeen di doon après bu ngeen atteindre objectif bi. Tu deviens plus libre. Après monsieur Ron daf ni jim bul sonal sa bopp parce que boo nekkee millionnaire mun nga jël xaalis bi yëpp nga maye ko. Fixer leen ay objectifs yu kawe kawe, pousser jusqu'aux étoiles, bu leen yemale seen bopp fenn. Maintenant ñaari partie ñoo si am après ñu tëj objectif yi. Bu dee lu jëm si wàllu fixer objectif, numéro 1, bu leen fixer ay objectif yu ndaw, jamais. Bu leen fixer ay objectif yu ndaw te lu am solo la. Bu leen ànd ak ay nit yu taayal, nit yu am vision bu ndaw ak nit yu bëggul lu rëy si àdduna. Lu tax? Parce que du ngeen fa màggee. Lu tax? Parce que nit yooyu duñ la pousser nga jëm si kaw. Bu leen ànd ak ay nit yu am ay vision yu ndaw. Dem leen si fi ñuy xaaree si yéen lu kawe kawe. Dem leen fi gars yi di dawee ay allure yoo xam da nga leen di xool mais tu te dis ñii est-ce que ay nit lañ. Dem leen fi gars yi di xaaree si yéen lu kawe kawe, fi vitesse bi gën a kawe. Dem leen fi gars yi di waxtaanee milliards. Dem leen fi gars yi xeebee journée 10 millions. Dem leen fi gars yi di xaaree si yéen lu kawe kawe ngeen toog. Bu leen ànd ak ay nit yu am ay vision yuy ndaw, jamais. Dem leen si fi ñu leen di tegee pression. Dem leen si fi ñu leen di yenee lu méttee métti ngeen toog fa. Vous grandissez là-bas, foofu ngeen di màggee. Lu tax nga war faa dem? Parce que di nga fa jàngee, di nga fa màggee, di nga changer, di nga développer, di nga lire, di nga améliorer say compétences. Dem leen si fi ñu leen di tegee lu méttee métti ngeen toog fa. Dem leen si fi ñu leen di tegee lu méttee métti pour que un an si kanam, 2 ans, 3 ans, 6 ans si kanam ngeen mën a doon beneen nit bu bokkul ak nit bi ngeen doon. Wallahi bu leen fixé ay objectifs yu ndaw, jamais. Am na ñu bëgg lu bon nag, si am na. Am na ñuy toog naan non man soxla ma lu bari, non c'est que lii dafa bari, il faut que ma am leen lu ndaw doot. Sérieux, fu ngeen déggee kuy wax loolu, taf leen seen ay nopp daw. Et deuxième partie bi ñuy tëjee mooy pas de compromis, ne bradez pas. Ça fait 3 ans ma koy wax, pas de compromis, ne bradez pas. Phrase clé: bul dem si mindeef di ko jiiñ problème yi ngay dund si àdduna. Naqar yi ñuy dund si àdduna yépp, la majeure partie si ñun, ñun ñoo ko teg suñ bopp. Le malheur de soi lañ koy wax. La majeure partie si problème yi ngay dund si àdduna bi jugewul si ñeneen ñi, si yow la juge. Pas de compromis, ne bradez pas. Et yàq sa bopp fii la commencé, jàpp leen bu baax. Xëy war a liggéey, def lu gën a ndaw li nga mën a def. Naqar boo gis foofu lay démarrer. Xëy def lu gën a ndaw li nga mën a def, pousseel ba sa doole jeex. Noté leen bu baax a baax nit ki ngeen war a doon bu ngeen di topp seen objectif yi ngeen bëgg. Bu jaree nga defar avatar. Mais su ma leen di inspirer pour ngeen fixer objectif, c'est pour ngeen fixer objectif bu mën a changer nit ki ngeen doon complètement aujourd'hui. Genre objectif yi leen di def nit ku xaajul bay bokk ak ki nga doon tey. C'est que tu te dis dans ta tête que vidéo tey bi jaroon na million. Wax nga dëgg, jar na million.
Bu fekkee tamit yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo yu am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga koy am sa YouTube directement.